Léegi mu des Badar asaniya. Léegi Badar, xam ngeen ni ci mujjantelu xareb Uhud, Abu Sufyaan dina waxoon ni leen kon sunu rendez-vous maag yéen mooy Badar déwén. Yonente bi ni benn waaye nee leen ko waaw, Badar mooy fa ñuy daje dee. Léegi ci weeru Saabaan ci atum 4 ci gàddaay gi, tolloog janvier di 626, yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir dig boobu mu dige woon ci xare Badar, ci Badaraat ñu war a daje Badar, mu ànd ak 1500 dem ba Badar, mu di fa xaar yéefar yi. Abu Sufyaan génn ànd ak lu mat 2000 moom itam, waaye dafa mel ni bi muy génn ak tayel la génnaale. Bi mu ñëwee ba tollu Mar Zahraan, xalaat na lool daal mujjug xare ak coono yi ci nekk ak yi ci aju, ak mu yëg daal tayel ci yaramam ak ci tàngee xol. Bi mu demee ba Mar Zahraan, mu wax ñoom àndal ni leen at mi atum bekkoor la, te yéen at mi baax ci yéen mooy atum naataange nga xam ne danañ man di for ci ñax mi, di wëgg ci dégg ba ñuy àgg fañ dem. Kon nag atum bekkoor léegi li baax daal mooy ñu bañ a dugg ci mbir xare yi. Daal di man maa ngi dëpp. Ba ñu maa ngi dëpp it, ñu ànd ci ak moom, kenn gàllankoor xalaat boobu, ndax dafa mel ni ñoom itam tayel googu mu yëg ak ci tàngee xol jooju mu yëg, yëgoon nañ ko ñoom ñëpp. Nan la ñu dëppee. Jullit yi ñoom toog nañ ba daj 8 fan di xaar noonu yi, ba jaay la ñu yoroon ci wàllu commerce lépp, bénéfice ci bénéfice yu am solo, waaye gisuñ dara. Badar jooju mu lañu tudde Badr al mawid, am ñu koy tudde Badr al thaniya, am ñu koy tudde Badr al axira, am ñu koy tudde Badr al suxra. Xaswatu dawmatil jandal moom itam ci xew-xew yooyu la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu ci Badar dellu Madina, 6 weer la ci teg, xibaar yi andil ko ni am na ay giir yu bokk yu nekk ci peggu dawmatul jandal, te dawmatul jandal mi ngi nekk ci boru Saam, ña nga fa di gàllankoor nit ñi, di nangu seeni alal, di giir seeni alal, di leen rey, te it ña ngay dajale mbooloo ngir xeex si ak waa ngir songu si Madina. Yonent bi daal di bàyyi ci Madina ku ñuy wax Siba Ibnu Hurfata, daal di génn ànd ak 1000 nit, di dox ci guddi gi, di nëbbu ci bëccëg bi, ba bett noonu yooyu. Ba mu leen bettee, ñu daal di daw tasaaroo ci biir àll bi. Mu sax fa ay fan, yebal ay mbooloo ñit ñuy wër, gisuñ kenn, mu dëppaat. Loolu mooy xaswatu dawmatul jandal. Xaswatul ahzab, ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee, mu mel ni jàmm daal nay daj kapp ci jasiratul arab. Ginnaaw xare yooyu yëpp nga xam ne daanaka mat na at. Waaye nag yahuud yi nga xam ne dañoo mos toroxtaane ci seen diggante ak yonente bi ngir te lépp seeni war a ko waral, ñu ngi doon xool rek résultat bi am diggante yonente bi ak yéefar yi, di séntu loole di yéefar yi faagaagalal leen ko. Waaye bi ñu xoolee gis ni ngañaay li ci côté yonente bi la ëppee, ñu jóg nag ni kon nañ sàkk pexe. Ñu sàkk pexe mooy 20 kilifa yahud dañoo jóg, ñu ngi bokk ci Banu Nadir, dem Màkk ci waa Quraysh, di leen soññ ci xeex ak yonente bi, ni leen nit bu ngeen jógee ñun danañ leen jàppale. Waa Quraysh wuyu leen, ndax bi li tax ñu leen wuyu it mooy ginnaaw rendiw ba ñu joxante woon ak yonente bi ci xare Badar bu ñaareel googu dikkuñu. Léegi ku jëkkaate ñëw woo leen ci lu demee nii rek, wujji ko bokk na ci liy defar seen der. Ñu ànd ak ñu dëppoo ak ñoom ci wax jooju. Délégation yahud yooyu daal di dem ci giiru Xatfaan, woo leen, wax leen li ñu wax waa Quraysh, ñoo ñëw wuyu leen. Ñu jóge fa dem wër ci giiri arab yi nekk foofu yëpp, ñu bari wuyu leen. Noonu lañ réussir ci dajale ay kuréel yu bare bare pour ñu xeex si ak yonent bi ak jullit yi. Léegi bu gàtt rek kuréel soldat yooyu daal di génn, waa Quraysh ak Kinaana bàyyi ko ci wetu ndijoor ak ña leen di jàppale ci waa Tihaama, dajale lu mat 4000 nit. Abu Sufyaan jiite leen. Banu Salim ñëw fekk si leen, jóge Mar Zahraan. Wàllu penku gi giiri Xatfaan bàyyi ko fi. Banu Fasaara, Uyayna ibnu Hisn moo leen jiite. Banu Murra, Xaaris ibnu Awf moo leen jiite. Banu Asja, Mus'ir ibnu Ruxayla moo leen jiite. Ñëpp nag ñu jëm si Madina, joxante farantiwu pour dal si ci kawam ak doole.
Nga xam ne mat na 10,000 nit bañ dajaloo ba bàyyi. Bi yonente bi déggee seen wàccaay woowu, mu daal di gaaw dajale saxaaba yi, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, ñu leen lu ci pexe. Bi mu diisoo ci biir diisoo bi la ku ñuy wax Salman al Farisi joxe ab xalaat ni ko: yow yonente bi Yàlla bi, nu dey ci suufu Faris daanañ def bu ñu wëree ndomba, bu ñu encercler, dañu daan def ngaare, dañu daan def xandaq. Bu fekkee xas nañ wër nu ba pexe amatul, dañuy fexe ba gas mel ni ngaare mu mag dugg ci biir ba kenn du mën a agsi, ba noppi nag toog ci biir di ko aar ba kenn du ko mën a tëb. Waaye bi mu joxee xalaat boobu, mu doon xalaat bu xereñ boo xam ne arab yi sax loolu bokkutoon ci seen plan de guerre. Yonente bi d'accordal ko daal di joxe ndigal, Léegi ndax Madina bi ñu ko xoolee wet yëpp ay tooli tàndarma ko wër ak i doj, ba kenn mënu ko jaare fenn fu dul ci benn buntu, muy buntu càmmoñ bi. Buntu càmmoñ boobu ñu mën a jaar nag lañ xool ni kon nañ fi gas ngaare li, ndax foofu rek lañ mën a jaar pour jàll si. Léegi yonente bi 40 nit ñu ne, fukki nit yu ne mu jox leen 40 xasab ñu war koo ngaare. Moom ci jëmmi bopp mu ànd ak ñoom ci gas boobu ngir soññi leen. Léegi jullit yi continuer ci ngaare loolu di ko gas ba mu egg jëkk yéefar yi di agsi. Yonente bi génn ànd ak 3000 nit, bu ñëwee wéeru ci doju Sila, daal ci sangew, def ngaare li mu dox seen diggante ak yéefar yi. Shi'ar bi nga xam ne moom lañ doon, moo doonoon seen mandarga, ñu di ko waxee ñoom jullit yi, mooy xaamim laa yunsaroon, xaamim laa yunsaroon lañ doon wax. Yéefar yi bi ñëwee nag ba bëgg a song Madina, gis ngaare lu yaatu lu dox seen diggante ak moom. Ñu ni kon te loolu moom xamuñ ko woon, xam ne nii lii meneen pexe la moo xam feneen la bàyyi ko, waaye du taxam arab, ndax arab yi xamuñ woon loolu ci seen plan de guerre. Ñu ni kon li fi des mooy nañ leen wër, nañ leen encercler, taxaw fi rek, dara du dugg, dara du génn. Waaye loolu it mënta yàgg ndax waajaliñ ko woon. Léegi ñu taxaw fa diir bu yàgg. Jullit yi it pexe mañ ca def mooy dañu taxaw ci wetu ngaare li yor seeni fet, fexe ba duñ ko jege, ndax bu ñu leen bàyyi ñu jege ko mën nañoo sàkk pexe, muy mën nañoo wut lu mel ni suuf, fexe ba wuti ab pont bu ñu mën a jaar pour jàll. Waaye loolu duñ leen ci bàyyi, ay fet lañ yor, ku jege ngaare la ñu fet la, bu defee duñ mën a agsi ci ñoom. Da ci jot de ko si ñëw daal ku ñuy wax Amr ibnu Wudd, Amr Ibnu Abdi Wudd lañ koy wax, Amr Ibnu Abdi Wudd ku naqari woon dara la, mook Akrama Ibnu Abi Jahlin ak Dirar Ibnu Xattaab daal ñoo fexe ba jaar ci bu ci fu xat ci ngaare bi, daal di tëb fexe ba agsi. Bañ agsi daal di woote léewtoo, Ali Ibnu Abi Talib jóg jaakaarloo ak Amr Ibnu Abdi Wudd moomu, waaye diir bu gàtt lañ am mu rey ko. Bi mu ko reyee ña ci des tiitaange dugg seen xol ba dañoo gaaw daw. Ba Akrama Ibnu Abi Jahl moom dafa sànni xeej ba mu yoroon daw delluwaat fa nekkoon. Yéefar yi noonu la ñu wëree, noonu la ñu defee wër googu ñu waroon xandaq bi muy ngaare loolu, toog nañ fa lu mat weer mbaa lu jege weer. Waaye la lijjanti mbir ma bàyyi ko ci Yàlla, ndax benn waay bu bokk ci giir Xatfaan ñu di ko wax Nuaym Ibnu Mas'ud moo ñëw ci yonente bi jébbalu. Bi mu ñëwee ne ko man de damaa jébbalu te sama waa kër xamaguñ ni jébbalu naa, damaa bëgg nag nga xool lu la neex nga digal ma ko. Yonente bi ni ko yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare ay pexe rek la. Mu daal di gaaw dem ci giiru Bani Xurayza, fekk Bani Xurayza ay yahood la ñu nekk ci biir Madina. Li yonente bi siñeente ko nag ñoom mooy ku koy xeex moom buñ farle ko, waaye ñoom itam ku jóg pour xeex leen moom yonente bi moo leen di aaral. Waaye ñooña seen mbokk yee ñëw nañ waar leen bañ ànd ak ñoom firi kóllëre gi ñu seqoon ak yonente bi, waajal ab xeex ngir ànd ak yéefar yi, ba def ay point yu kii yuñ feeñal yoo xamante day feeñal daal àndatuñu ak yonente bi. Ba yonente bi yebal fa nit ni dafa dégg ñun dañoo firi kóllëre gi, ne ko da ngay dem gëstul ma ba xam, bu fekkee ni firiwuñ ko nga xam ñu ngi ànd ak ñun ca la ñu nekkoon ba léegi, Boo ñëwee mën nga ko wax ca kaw ñëpp dégg ko. Boo fekkee nag dañoo firi kóllëre gi, fexeel ba bu ko wax nit ñi di ko dégg, waaye da ngay def jox ay signes yoo xam ne dinaa ci xamee ni léegi dañoo firi kóllëre. Kooku ba mu demee wax ak ñoom, dégg ca ni ñii ànduñoo ak ñoom, firi nañ kóllëre gi doxoon seen diggante yonent bi. Bu ñëwee dañu yonent bi adlun wa qaarra, fekk ñooñu mooy ñaari giir yi nga xam ne dañoo ñëwoon waneen dañoo jëblu, fekk ay war lañ lal. Yonent bi xamee ca ni kon yahoot yi war nañ, mooy yahoot yi Bani Qurayza war nañ ko. Mu doon jafe-jafe lool ci jullit yi, ndax bu fekkee ni léegi yéefar yi dañoo dajale 10,000 nit ñëw nekk ci buntu Madina, ñoom ñu jamaarloo ak ñoom, te am na ay yahoot yu nekk ci seen ginnaaw mu yahoot yi Bani Qurayza. Bu Yàlla dogaloon ñu ànd ak yéefar yi ba doxee leen ginnaaw rek, loolu ba boobaa kon dara lu ko jar ci àdduna. Waaye nag Yàlla ci ab lijjanteem mu yebal waajooju mu ñëw jébbalu si. Ba mu ñëwee jébbalu ci yonent bi, daal di ne yonent bi sama waa kër xamuñ ni jébbalu na, moo tax ma bëgg nga digal ma loo may digal. Yonent bi ko yow kenn nit nga, waaye nag seetal loo mën nga def ko, ndax xare moom ay pexe rek la. Mu daal di gaaw ci ay pexeem dem ci yahoot yi Bani Qurayza yooyu ci biir Madina, ñu leen yéen de xam ngeen cofeel gi dox sama diggante yéen ak mbokk yi dox sama diggante yéen. Ñu ne ko waaw. Mun leen dafa am lu ma leen bëgg a xamal. Ñu ne ko waaw. Mun leen ñee ngeen àndal farfarloog bu ñoom di firi kóllëre gi doxoon seen diggante ak Muhammad, ñoom dëkkuñ ci dëkk bi. Bu Yàlla dogalee ñu gañe Muhammad dañuy dellu fañ dëkk, bu Yàlla dogalee Muhammad gañe leen dañuy dellu fañ dëkk. Ñun ñii nag ci dëkk bii ngeen dëkk mënu leen fee bàyyi ko. Bu ngeen waxee ba ànd ak ñee far Muhammad gañe leen, da ngeen am jafe-jafe, ndax dootu leen nekk, dootu leen mënante nekk moom ci dëkk bi, te xamu leen fu ngeen di jëm. Bàyyi leen xel lool. Ñu ne ko ana lool kon lu ci tax? Ñu ne ko wax nga dëgg, ana luy taxe? Muy leen da ngeen leen di laaj ay garantie, da ngeen leen di wax ni leen bala ñoo ànd ak yéen di xeex Muhammad da ngeen ñuy jox ay garantie yu ñu téye. Yahudi yi ni ko wax nga dëgg de, kon noonu la ñuy def. Mu daal di fay rocci ko dem ci waa Quraysh ni leen xam ngeen cofeel gi ma am ci yéen ak lu ma seq ak yéen. Ñu ne ko waaw. Mu ni leen yahooti Bani Qurayza rëccu nañu ànd gi ñu ànd ak yéen ak firi gi ñu firi seen digg kóllëre gi ñu amoon ak Muhammad. Léegi pexe mañ lal mooy nee nañu bala ñoo ànd ak yéen xeex danañu leen laaj ay garantie, te garantie yooyu ñu leen laaj na ngeen xam ne bu ñu leen ko laajee dañu koy jox Muhammad. Fexe leen boobu bu ñu leen ko laajee bu leen leen ko jox. Ñu daal ni ko waaw. Bi mu waxee loolu ñu dem ba taxawaay bi yàgg ci ñoom, ñu yónnee ñoom yéefar yi ci yahuuti Bani Qurayza ngir bëggoon rek bu ñee bàyyi ko fee ci seen gannaaw ñoom ñu jógee leen ci kanam rek, bu boobaa dañ leen mën a tañ ci faagagal leen mu jeex. Ñu yónnee ci yahuuti Bani Qurayza ñu leen taxawaay bi yàgg na te fii du bérébu taxawaay, li ñu yoroon ci yóbbal jeex na, daanaka sunu jur amatuñ duñ dund, sàkk leen pexe, jug leen ñu dalandoo ci kaw Muhammad mu jeex. Yahuuti Bani Qurayza ñu leen tey nag guddi la, guddi gaaw la, te yéen gaaw xam ngeen ni ñun sunu kilifa ya jalgate woon gaaw, jafe-jafe yi leen ci fekk xam ngeen ko. Ab yahuud moom ñi mu wuta jalgatee te bisub gaaw di ci xeex mbaa mu ci def dara. Te it nag sax bu gaaw bi jàllee it ñun duñu ànd ak yéen ci xeex te du ngeen noo jox ay garantie ay tey la. Bi ñu yónnee delloo leen kàddu yooyu, ñu ne daal ni laahi Nuhaym wax dëgg, ñu leen Nuhaym kon wallaahi wax na leen dëgg, ñu dugal nañ ay wax daal di yëf yi daal di ak tasaaroo am ci seen diggante ñoom ñaari yëfar yooyu. Bi tasaaroo googu amee it nga xam ne xel yi xol yi àndatuñ, guddi googu Yàlla yebal ngelaw lu sedd lu bare bare loo xam ne dafa ñëw mabbu xayma yañ defoon, daaneel tasaare lu bari ci bagage. Ci guddi googu la Yàlla yónni, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni benn waaye ñu ko demal xoolal ma ci luñ nekk. Rek lépp nag yonente bi mi ngi ñaan jullit yi di ñaan, ñaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan mooy allahumma munzil alkitaabi saria alxisaabi ihzim al ahzab allahumma ihzimhum wazalzilhum. Yàlla yow mi wàccee téere bi di ko gaaw ak réglé, yal na nga dàq kuréel yi, Yàlla yal na nga leen dàq, yal na nga leen rëng-rënge. Man Yàlla daa wuyu ñaanam googu, yabal fa ngelaw mu daaneel lu bari ci xayma ya, mu yabal it ay malaayika yoo xam ne dafa tàbbal tiitaange ci seeni xol ñoom ñëpp. Ci guddi googu la yonent bi yónni Xusayfa ibnu Yamaan ne ko dama xoolal ma ci luñ nekk, waaye ba mu demee fekk ñu nekk ci waajtaay ngir jóge fi, ndax ginnaaw nañ liñ bëggoon taxaw nañ fi ba sonn te liñ bëggoon dara mënu ci am daal, dañoo war a ñibbi. Yàlla fegal ko xeex boobu kon Mu noonu la ko fegale xeex bi, mu dellu Madina ci bésub àllarba di juróom-ñaari fan yu des ci weeru Sil Qaada, nga xam ne daal 23 ci weeru Sil Qaada, tolloog bésu àllarba, ci la xare boobu jeex, yonente bi dellu Madina.